Dama ne ngir wax ji gën a leer, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, man patriote mag bi maa ngi seen ginnaaw ak lépp lu ma àndal. Wax jàngoog wasalaam.
Ñu nit ñoo ngi sa ginnaaw Cuun.
Soxna Aïda Thioune, patriote bu mag bi. Sama gars yi, nuyu naa leen. Gars yi, maa leen di béggee. Gars yi, tey patriote yi, Soxna Aïda Thioune bu Seex Béthio Thioune moom lañ xëy ndekkee, moom lañ jël tey. Réseaux sociaux yi nee na ci xas ndax benn calendrier bu mu def jaajëfal gouvernement bi ci jàppale bi ñu koy jàppale, affaire yooyu noonu, liberté bu mu am léegi te amu ko woon ci régime bee weesu. Mais patriote yi moom dafa am benn défaut, xuma qualité bu nekk ci ñoom. Lépp lu leen waaye naxee ci Seydina Ousmane Sonko ak projet bi, accepté nañ. Di la wax bienvenue Soxna Aïda. Comme nee nga da ngaa pare pour jàpp ci projet bi, te bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, am nañu topp sa ginnaaw, am nañu la gëm, ñu leen koy nangul. Waaw, pare nga pour jàpp ci liggéey bi, acca bismillah, ñu ànd liggéey, teg ko ci jub, jubal, jubbanti, bañ koo teg ci intérêt personnel. Lépp lu état bi woote sa mbooloo, buñ ci mënee participer ci développement réew mi, acca pare nañ ci pour ànd ak yow. Patriote yi nag moom ni lañ mel. Patriote yi moom ku bëgg Ousmane Sonko, boo ko wonee moom di nga saf sàpp ci réseaux sociaux yi. Waaw, moo xam da ngay naxe, moo xam naxe woo, moo xam li ngay wax ci xol la jóge ak mu ku mënti doon, defoo la xawma qualité, mais bienvenue, dalal ak jàmm.
Soxna Aïda day moo ëpp mbooloo yenn opposants yi. Seen wax li muy bëri yëpp, ñemee ñu jël Dakar Arena wala Soxna Aïda feesal na ko. Nee na patriote la, donte man ànduma ak moom. Man góoma jigéen moo bokkul ak dara mu may yilif, à part sama yaay, samay grande sœur nga xam ne dañ leen war a jox respect et cetera. Waaw, ñun ñi sax mën nañu comprendre, mais comme que bëgg na président Sonko rek, bismillah, bëgg naa la ngir Sonko, bienvenue. Donte xam naa taalibeem yi ñu si bëri ay patriote lañu, dina yokk, mais tamit li muy yokk tamit góoma ni dina bëri yenn bëri yi, ndaxte Sénégal moom gëm naa ne ñëpp patriote lañ, ñu si bëri bokk.
Naby Vision.
Waaw, bienvenue. Xoolal lii ñoom bëggaan mën nañ ko ay ñoom nu mu tudd sax Barthélémy yéen ñàkk jom.
Salaamaaleykum sama gaay yi, man Soxna Aïda Diallo ragal naa ko trop. Non, kii mën naa tukkil àdduna. Li muy wax ni mel ni kani état daf ko dooleel tey ngir mu mën a defee sëriñ bi di waxe ni dañ ko privé woon ay liberté am ba fi mu toll nii lañ ko koy soog a jox. Loolu moom mën nañoo wax sax Sénégal gépp la woon, ñëpp la woon, waaye li muy wax nii moom demewul noonu. Soxna Aïda, at yi ñu romb mbiram mi ngi soog a dal, mën naa ni at yi ñu romb bu ngeen dee état dafa amoon ay renseignement que ni daa bari événement yu mu doon bëgg a def yoo xam ne dafa amoon ñoo xam dañ ko bëggoon di infiltrer pour ci événement yooyu ñu profité fi songu ak njabootam ak moom. Moom joxoom daa nekkul woon ci sécurité maanaam, ndax daa ngeen dégg sax des fois am ñu naan am nañu songu këram ba maîtrise ay garde corps am ak naroon ko attaqué yu mel noonu. État amoon ay renseignement que ni Soxna Aïda am na ñoo xam dañoo bëgg bu pare, xam nga jamono yi muy soog a kii yooyu ay 2020, 2021, 2000 kii yooyu yëpp, Soxna Aïda am na ñoo xam ne dañ ko doon fexeel ci renseignement yi état amoon. Communiqué boobu moo fi génnoon ka événement yi muy bëgg amal, màggal ak cant yi muy def, am na ñu ci bëgg profité song ko moom ak njabootam. Loolu taxoon ñu interdit woon ko mu def mbir yooyu, mu yaatal ko ni ko na koy defee biir këram, mu wax taalibe mi ku nekk na nga koy defee fa nga nekk. Loolu moo amoon. Tey jii mbir mi xaw a dal nag, ñu bàyyi ko mu koy def, sécurité am tamit comme léegi Sénégal ñëpp sécurité bi macha Allah. Loolu moo am, mais kenn dooleelu ko tey ngir dara. Damay bañ mu jaxe mu tukk, mu am tukkil àdduna moom mën na kaa def ak genre waxam yi muy wax. Waaw, ay tey patriote la parce que nangam nangam mën naa nekk patriote. Loolu moom jotewul dara ak yoonu murit, loolu rek laa bëgg mu leer. Waaw.
Wax dëgg Yàlla nag, réew mi ne amul démocratie nag sëñ bi. Soxna ay dana patriote laa boobu ba léegi Maa ngi ci TikTok bi seetaan kulunaa yi kese ñoo koy attaqué. Du murid yi de, kulunaa yi kese ñoo koy attaqué, kulunaa yi. Ñenn ñi bi fi Antoine nekkee ñoo doon wër Antoine di ko fenal Touba, ñuy jàpp nit ñi di tëj. Ñi doon fenal Antoine Mbuur ñoo ko song, fenkat yi Dakar yi ñoo song Aïda Diallo. Ñooñ daal kulunaa yu ndaw yi daal koo ca gis nag ma nga song Aïda Diallo.
Naby Vision.
Waaye yéen ab patriote laa lu ci ne. Ñëwal ak jàmm, dalal ak jàmm, waaye nag doo bu mag bu bees nga. Patriote 2025 nga. Te maa lay dalal. Bul teggi yoon wi, ndox du teggi yoon. Soxna Aïda maa lay dalal. Bu ñii di bañ, ñii di nangu. Waaw, loolu la ko waykat ba woon. Ñii di bëgg, ñii di siisu. Siisu du fi am de. Ñun ay patriote lañ 100%. Nee nga nag patriote nga, soo ko waxee dégg nañ ko, soo ko jëfee jàpp nañ ko. Leneen li nga gëm ak li ngay def nag loolu intéressé wuñu. Ñun li ñu intéressé mooy baat bi nga wax démb, mooy ab patriote laa. Yow de patriote nga jug nga ca, patriote nga jug nga ca, patriote nga wax. Ñëwal, ñun yow la ñuy wër di. Kulunaa yi ndaw yi nag gis naa kulunaa yi Italie yéeg, kulunaa yi Mbuur yéeg, kulunaa Tuubaa bi moom ndeysaan ma nga mel ne tamaatu luqati duul yu bari ak a mën a fen kar. Man ma Yàlla jéggal, jéggal leen ma nag. Waaw, mais ay fen moom ay fen dong la. Nee daa tiit ci réewam. Yow bi ñu rey nit ñi yaa ngi fi tiitoo, bi ñu jàpp nit ñi yaa ngi fi tiitoo, bi ñu toroxal nit ñi yaa ngi fi tiitoo. Kii na patriote laa nga ne tiit nga ci réew mi, da nga gën a tiit de doom, di nga gën a tiit de, ngay mel ne kon fël-fël nii, di nga gën a tiit de. Yow da nga alko de. Yow ki nga àndaloon di buur di bummi, di jàppalu nit ñi, di tëjlu nit ñi, di génne ku la neex Tuubaa, ñimeetu da sëqat ci réew mi. Loolu la tiital, waaye du waxi Aïda Diallo, soxna Aïda mii ne patriote laa. Ubbi leen suñuy buntu de, permanence yi foo dem fekk ubbeeku na, te da ngeen ñoo rajo, da ngeen ñëw nu ngeen wax dissoudre ngeen ñu defoon dissoudre Pastef. Waaw, tëj suñuy permanence, tëj leen yëpp, moo tax nit ñi ñëw. Militant bu mel ne soxna Aïda kay ñëpp ko soxla. Fi nga ñëwee sax daa baax nag, soxna Aïda, fi nga ñëwee baax nag. Waaw, fi kulu naa yaakaar ne jekku nañ fi nga ñëwee. Te ñu ndaw yëpp jóg nañ song ko. Waaw, soxna Aïda sami Yàlla xasim sa moo li mu wax lu ci jël indi aayab alxuraan. Parti bii laa àndal, ngeen indi aaya alxuraan ak loolu lu mu fi wut. Dee leen wax alxuraan fan ko soxlaa, bàyyi leen seen tappale yi. Tappalekat ba ca Italie moom xamul ko Aïda Diallo def moom. Aïda Diallo moom xamul lu mu ko def. Gis naa tappalekat yi Ndakaar yeeg yu Mbuur yi, tappalekat yi France yi, kenn ku ne tappale rek. Ah, ñëw nga fi la soxlaa de. Aïda, yow da nga daan togg ay xéwal di yóbbu ci détenu politique ya, ci détenu politique ya. Te foofa xam nga ne patriote ya kese fa nekkoon. Man xamoon naa ne ala kulli xaal di nga ñëw. Yow lu la war a cërale? Yaayi patriote yi di bu ko jël, ndax ki ko doon wax war nañu. Ki doon wax naan maa yaayi patriote yi war nañu bu yàgg. Waaw, yu war nañu bu yàgg. Ka ci naan man mbaay bàjjane patriote yi war nañu bu yàgg. Bul yooyu yëpp bu ko ci jël, ndax ñaar yooyu ñu ko jël ñëpp a ñu war. Dinaa la xoolal tur boo jël. Man daal tur buñ la war a féetale ci patriote yi laa xamul. Soxna Aïda, maa lay dalal nag.
Naby Vision.
Billaahi maa lay dalal. Force maa lay dalal. Man Njaay Tuubaa maay dalal soxna Aïda. Waaw, xaaral ma tekki saay weer. Maa koy dalal fii ci parti bi. Kulu naa yi génn naan xaala law xaala rasulullah, loolu lu ko fi inde. Pastef laa bokk, patriote laa léegi. Maa ngi jàppale Jonko Sonko ak Jomaay. Ah, man de man APR gi xaw ma fu ñu jëm, torox nañ de. Ci dialogue bi de seren si APR, dialogue bi. APR daa dañ koo raxasoon, Sonko ak Jomaay dañoo raxasoon APR waaye daa desoon. Soxna Aïda seren dina APR. Soxna Aïda Saliou mi ganaana de, ñu ngi sa ginnaaw de. Ay, ak ñeneen ñu mel ne yow, ku bëgg leen, ku bëgg a ñëw ñëwal. Ñun dañoo tëdd njaaxaanaay, ku bëgg a ñëw ñëwal. Ah, gone yu ndaw yi ngoox ci mbot ci dégg bi te gaynde yu mag yi naan de. Mbotti Tuubaa yeeg yu Daaru Mus waaye moo.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Soxna Aïda Diallo ak taalibe bi dañ ñëw bokk Pastef. Donc man maa ngi wax benn mbir. Pastef lu salte nekku fa. Pastef dëgg ko lal. Pastef ñu am pas-pas fa ne.
Pastef ñu am ngëm-ngëm a fa ne, ñu am vision, bokk lu ñu bëgg, muy lan? Muy yóbbu Sénégal ca kanam. Kon je pense que keneen ku ñëw tamit dugg Pastef, esprit boobu ngay am te moom ngay duggee Pastef. Mais bu la leneen andee Pastef tamit, non, di nga gis lu graaw, Yàlla xam na ko. Mais nag képp ku ñëw Pastef te maanaam bokk gis-gis ak waa Pastef moo la fa andi, bëgg Sénégal jëm kanam moo la fa andi, am vision Sénégal 2050 moo la fa andi, projet bi bii dafa Sénégal moo la fa andi. Donc je pense que loolu du am benn problème. Waaye dugg Pastef ngir benn mbir, wala dugg Pastef ngir lee, wala dugg Pastef ngir lële, bi boo nga teel ci génn. Waxuma nag Soxna Aïdara, ku mu munti doon laa, maanaam ci jamais généralisé, képp kuy dugg Pastef laay wax. Bu leen jàpp ne sama wax ji Soxna Aïdara laa ko yaa laa ko jub, déedéet, du Soxna Aïdara, mais maanaam damay wax képp kuy ñëw Pastef ak ku mu munti doon, na nga bokk ak waa Pastef vision, bokk ak waa Pastef ngëm-ngëm.
Naby Vision.
Muy lan? Muy intérêt commun, muy intérêt Sénégal, defar Sénégal. Loolu mooy mbébétu Pastef, loolu mooy objectif bu Pastef, am projet boo xam ne mooy defar Sénégal. Mais leneen taxu koo jóg, déedéet, leneen taxu koo jóg, saltel taxu koo jóg, yàq taxu koo jóg, leneen ak leneen taxu koo jóg. Ku ñëw na pour yàq, dinañ la yemale sa place. Ku ñëw na pour defar, nañ ànd ak yow defar Sénégal. Loolu laa amoon lu may wax. Soxna Aïdara, ñëw nga nag Pastef, waaye Pastef dafa am ni muy doxee. Pastef dafa am ni muy doxee, Yàlla xam na ko. Kenn bañul kenn dugg Pastef, kenn bañu ko. Waaye nag comme ni ma wax léegi-léegi, nan bokk ngëm-ngëm, bokk gis-gis, bokk xalaat, bokk objectif, bokk but. Mais lu mooy loolu, non, du dem, Yàlla xam na ko.
Dama leen di xamal yéen bés ni ki tey man maay patriote bu mag bi kay.
Yow Corona, yow lan moo tax mënoo leen am respect en tant que Soxna Aïda, en tant que Soxna Aïda ngeen koy daggal ndey si commentaire yi? Yéen a réew, yéen a xamadi. Moom moo tey bëgg Pastef, moom moo tey bëgg patriote, parce que ñu ñooy patriote, ñun ñoo bëgg réew mi, moo tax mu bëgg réew mi. Moom kenn xolal du ko wax fu muy positionné wu. Bu ko neexee ne Sonko lay topp, mooy Seydina Ousmane Sonko, kenn mënu si dara. Loo munti mel, boo bëggee bokk Pastef ñu boo bëggee Pastef ñu bëgg la, ñu ko bëgg suñu leader ñu bëgg la, ku bëgg Seydina Ousmane Sonko ñu bëgg la. Yéen ñii seen normal ñu bëgg Pastef. Yéen lan la fi Macky Sall deful? Cheikh Béthio Thioune mu sell bi, lan la ko fi Macky Sall deful? Macky Sall loo xalaat si lu ñaaw rek teg na ko sëriñ bi, teg na ko sëriñ bi. Ban taalibe Cheikh Béthio mooy ñëwaat di tourné naa day topp waa Kër Ndafay wala day topp yéen politiciens yi fi jaaroon?
Naby Vision.
Soxna Aïda, bienvenue chez nous. Beneen yoon boo amatee programme woo ñu, ñun Pastef ñooy couvrir. Waaw, dañuy lekk ba suur, amul jox leen xaalis. Ñun Pastef amul xaalis, ñu duñ joxe la, duñ joxe, amul dara te yow doo ñu jox. Ñun amul yooyu, ñun daal bëgg réew mi ñu bëgg la, ku bañ réew mi ñu bañ la. Bëgg nga réew mi, bëgg nañ la. À partir de d'aujourd'hui du bëgg na la. Soxna Aïda,